Leerul. Wait and see daal, dañ ci xam dara d'ici ak fan yu néew. Il est 19h53 moins 7 minutes. Ñu dem Palais de la République jëli conseil des ministres bi. Waaye itam laataa loolu, laataa ñuy dem jëli conseil des ministres, la fa tukkee ci ay décision, waaye itam la fa tukkee itam ci waxtaan diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ses ministres. Dañu daal dem rek ci Tahirou Sarr bi nga xam ne moom moo jiite mouvement nationaliste jël lu ñu moom. Tey jii amal na ab jano ak taskatu xabaar yi. Moom daal dinay dugal rek ci Assemblée nationale benn proposition de loi jëm ci rek li nga xam ni moo di way ñi nga xam ni daal dañuy dugg ci réewum Sénégal te amuñu ay carte de séjour. Dugal na ko ci Assemblée nationale. Waaye itam wax na ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nee na xamoon na ni diggante bi du yàgg, ndax itam njort na ni daal fii ak at mi daal wala sax 2 at yi daal, amaana président daal di soppi ki nga xam ni rek moo di Ousmane Sonko, teg fi beneen premier ministre, ndax loolu itam noonu la ab gouvernement di doxee. Soxna Ndak, sa jàngat ci sortie bu Tahirou Sarr, président du mouvement les nationalistes di lu ñu moom, député à l'Assemblée nationale.
Waaw Abdou, xam nga Tahirou, c'est un opposant. Wax dëgg Yàlla, ñun Sénégal wala Afrique min nan opposant bi buy wax ci nguur gi, wujjam la koy jàppee. Ba tax na du ko waxal lu baax, du ko sax xalaatal. Ñoom lu ñuy faral di def sax mooy ay contribution par exemple ci doxalin beeg yooyu. Bon, wax nag ni Diomaye ak Sonko, Abdou Khadre, seen ànd du woon yàgg. Loolu man pour man, ku koy wax rek sa yéene xëy na yow nga nekk di wax, sa bëgg-bëgg rek ngay nekk di traduiral. Waaye fii kenn mësul woon xalaat, benn fukki xel mësul woon xalaat ni bu nu accéder au pouvoir danañ gis kat problème au sommet de l'État. Abdou, loolu yow mii toog mosoo koo xalaat, mosul woon bokk say paramètres. Man mii toog mosul woon bokk samay paramètres. Ah, Magay Cissé mii, ah, Maxa Cissokho, kii kan la moom, Ndiaye Aliou Badara mii. Ñun ñii ñëpp laa la wax, képp kuy sénégalais mu sax fukki xel ak xalaat musul woon traversé ni un jour viendra ba le président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ami problème ba ma siy jot, nga siy jot, keneen ak keneen di si jot, ba ay médiation di si am yoon. Abdou Khadre, on n'a pas vu venir ça. On n'avait pas du tout à vivre sax ça. Abdou, après xam nga nationaliste bi di Tahirou, moom ak Pastef dana bokk ay points communs. Ñoom ci yu bëree bëri yu ñuy xeex. Donc moom mbir mi nu mu gën a mel ci nu mu gën a mel nii neex na ko, parce que c'est un opposant. Day politique, day xëcc, day taawi, xam nga da koy garaawal yooyu, foofu la nekk moom te mbir yi foofu la ko toll. Mais en tout cas lenn laa ci xam, Abdou. Ki yanu sa sankal boo ko ñaanalee mu daanu, bu fakkastolowee ba daanu, balaa kenn fande yow yaay njëkk a fande.
Pare.
Déedéet, pare wu ma de Abdou, pare na.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak. El Hadj Ndiaye moom dafa porter plainte Maty Sarr Niang ngir jafe-jafe yi nga xam ni problème bi nga xamee ni moom la waa 2STV am. Maty Sarr Niang dafa partagé rek li nga xam ne moo di communiqué bu ñuy liggéey ci waa 2STV. Moom nee na da koo porter plainte fa mbaxandoolee benn moom El Hadj Ndiaye.
Waa léegi du porter plainte syndicat bi bind voilà.
Oui.
Abdou Khadre, monsieur El Hadj Ndiaye mi jiite 2STV, am nu mu doxalee ak employé syndicat bu jóg, Abdou Khadre, bind seen communiqué ñaawlu ko. Wax carrément ni amul droit tere ko mu dugg ci mu bañ a dugg ci ca bërëbu liggéeykaay ba. Dem ñoom ñu défendre seen ay idée. Waaye yow balaa ngay porter plainte kay, yow Maty Sarr bindul communiqué. Maty Sarr deful lu dul relayer l'information. Et les journalistes non. Léegi lan mooy liggéeyam? Jébbal askan wi ay xibaar. Léegi moom mu jël information bi relayer ko, ñu ni ko noonoo dañ lay porter plainte. Waaye léegi nan ko porter plainte? Suñ demee ci kanam yoon lan lay wax? Dañ naan ay Maty Sarr moom moo ko bind. Wala Maty Sarr dafa def lu dul jottali ko communiqué bi. Ni ko Maty Sarr jottalee noonu la ko ñëpp jottalee, parce que dañ koo jot na waxanteeg syndicat bi nga xam ne mooy liggéey ak ñooy liggéey ca 2STV. Nekk ay syndicat de journalistes et de techniciens regroupé wu ci SYNPICS, Abdou Khadre, bu SA origine, maanaam 2STV googu. Ñu am lu leen metti ci doxalinu seen patron, ñu fësal ko.
Waa léegi réew mi nag, Abdou, mi ngi bëgg a compliqué. Parce que mu yow, tu ne peux pas te permettre ngay yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci le président de la République, ci le premier ministre Ousmane Sonko, ci doxalinu gouvernement bi, ba mu jaral la nga naan leen maa ngi leen di may 100 jours comme ultimatum. Léegi yow nga ni yow ni ngay doxalee sa biir kër 2STV, sénégalais ñoom amuñu ci droit pour wax si. Ah déet, Abdou Khadre, ah déedéet, ah ah, on ne peut pas vouloir le beurre et l'argent du beurre, ça c'est sûr. Comme yow am na nga amee sañ-sañ ba mën a toog wax ci nguur gi, wax ci doxalinam, ba naa leen 100 jours laa leen may, wala ma indi fi léegi ni ab politique démocratique ak yu kenn xamul, wax na ko ci communiqué boobu noonu, Abdou Khadre. Séné waa léegi kay bu tax kon moom porté wul plainte ñi relayé woon communiqué ba. Moom de moo fi defoon communiqué mu li ma lay wax ni communiqué la woon. Ñun ñëpp partagé nañ ko, man sax defoon naa si chronique comme ñeneen ak ñeneen. Waa léegi ay njabootam ñi nga xam ne moo leen di fay xaalis, ñuy daan seen doole foofu la ca 2STV. Bu ñu amee lu leen metti ci doxalinam, waaw, parce que lan la day dugg ca journaliste ba am na lu mu doxee. Di dugg mu ni ko du dugg ca 2STV. Ñu tere ko accéder. Ñoom syndicat bi jóg, Abdou Khadre, bind défendre seen collègue, seen confrère, défendre ko ba fa défendre yam, te loolu mooy li leen war. Léegi mu génn, nit ñi relayé ko, mu génn mu ni waaye ki ko relayé da koy porter plainte. Du Mati Sarr ñaay kese. Kon commencer par porter plainte syndicat yi nga xamante ni ñoo nekk 2S, ñoom ñi bind. Ku fi bind teg ko ci penc mi, ñu tasaare la ko. Gis nga, tasaare na sama morom, tasaare na bañ ko jotee, wax naa ci, keneen ak keneen wax na ci. Mati Sarr sax waxu si. Mati Sarr dafa dugal kese, bu dee dugal la def. Abdou Khadre, il ne faut pas oublier que à l'Assemblée nationale on a voté le droit à l'information. Mati, loolu maa la ko yokk. On a voté le droit à l'information, am nga plein droit du dem jël information, véhiculer ko, bu fekkee ni nekkul à caractère boo xamante ni, Abdou Khadre, dafa confidentiel. Loo xamante ni ñëpp jot nañ ci. Ba nga defee sa communiqué, da nga kaa jébbal ñëpp, ñu tasaare ko. Say njaboot sa doxalin neexu leen, ñu bind communiqué, dañ koy tasaare, ñëpp jot ci. Nanu defoon sa communiqué bu tax yow porté woo plainte bi nit ñi dee jàng sa communiqué di ko wax ak di ko chroniquer. Abdou Khadre, réew mi tamit neex na trop. Ah man, je peux me permettre de parler de monsieur et de madame tout le monde, mais personne ne doit se prononcer sur moi. Amul fenn, penc mi amu fi ku wax ci penc mi ñu tontu la point final.
D'accord, jërëjëf soxna Ndack. Alors Ndack, les patriotes polygames, les patriotes polygames, ñoom génne nañ seen communiqué, nee nañ ñoom ñu ngi derrière le président du parti PASTEF. Ndax xaar nga les patriotes célibataires ñoom itam génn seen communiqué?
Ah Abdou.
Polygame yi génne nañ seen.
Comme man Comme man dañ may jiñ pastefien, comme beneen patriote laa kay.
seen communiqué.
Ah man dafa mel ni man de lu ne laa ciy dégg. Ndax sànq ci suba di Abdou, xam naa dinaa la envoyé lien bi sax, amaana nga reetaan tuuti. Nit ki nee na biir na ko ni communication Ousmane Sonko laa yore. Waaye wax na lu xorom waaye Abdou Khadre. Man de bis bi ne léegi moom, bis bi ne ñu jiiñ ma fi lu ne ci réew mi, waaye ñu sant Yàlla rek, Yàlla xam na ko de, lépp mën a nekk. Waaye de xam naa ci leen fu polygame moom bu Pastef war a bindee communiqué, Abdou. Xam nga parti la nag bu polygame ñoom. Waaw, ñoom foofu dafa mel ni faaw nga am ñaari soxna ba ñett pour mën faa bokk de, Abdou. Waaw, waaye ñoom daal aawa dafa mel ni jàpp leen de, Pastefien yii. Aawa jàpp leen de, Abdou. Waaw, ndax ñoom ay ñaar jëm kaw rek.